Salaamaaleykum mbokku internet ñi nga xamante ni si ñooy safoo di seetaan Sangomar TV. Ñoo ngi tey fii nag fi nga xamante ni si moo di Petersen nag ñëw. Boo leen gisee ñu ñëw fii nag, dañuy xool nan la nit ñi di wàccee waajtaayu koor gi. Yéen a ngi gis instant bi ñu si bari si jaaykat yi ñi ngi jaay ay thermos, ñi ngi génnee ay kaas lu nekk. Ñu bëggoon fi ñëw nag xool ba xam nan lañ koy waaje ak nan lañ koy jaaye, ba xam clients yi ñoo ngi ñëw comme ni ñu daan ñëwee wala ni meloon daaw ak ren bokkul ba tey. Ci kanam tuuti nag damay ànd sama caméraman ma dem xool lan moo xew si biir marché bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant, waaw, ñu ngi lay sant bu baax, soxna si.
Tey jii nag ñu nekk fii nga xamante ni si ñëpp ñu ngi waajal koor bi. Tey jii nii yéen ñi nga xam yéenay jaay bagage koor, nan ngeen koy waajale?
Waaw, instant yi moom ñu ngi koy waajal bu baax. Xam nga yii moom période koor la quoi. Su koor gi weesoo rek moom jeex na moom, yaa ma gën a xam. Mais moment ñi client yi ñu ciy ñëw, ñu ngi ciy gis suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, période bi ñu toll nii ñu ngi ciy gis suñu bopp daal.
Instant maanaam daal yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax, client yaa ngi ñëw bu baax. Ba xam bagage yi instant bi dafa nekk lu cher wala dañ koy wàññi ba koor gi gën a dugg ngeen yokk ko wala?
Waaw soxna si, doo bëggee dégg, bagage moom dafa yokk, bagage moom dafa cher. Waaw, te jaay bi waat noonu la difficile, parce que client yi dañu tàmmoon jënd benn prix, suñu ñëwee ñu ne dañu yokk prix yi. Bon, am na ñoo xam ne duñu jënd, am ñoo xam ne dañuy jënd parce que il faut ñu jënd, situation obligée. Mais daal li ma mën a xamal daal mooy c'est difficile daal léegi par rapport ak avant yi. Ñu toll nii bagage yi ni mu yokkoo, pour nga jaay client du yomb. Mais nag ñi ngi jënd na, wax dëgg Yàlla. Ñi nga xam ne ñoom mënuñu ñàkk ba ñuy jënd, ñi ngi jënd. Ñi nga xam ne moom il faut ñu xaar, ñu ngi xaar.
Instant bi doo leen ci am benn jafe-jafe? Par exemple bu fekkoon ni koor baa ngi gën a dugg ba si biir, yenn bagage yi jarul, benn jafe-jafe ngeen si mën a rencontre?
Waaw, diñ ci am jafe-jafe noonu, dinañ ko jaay noonu, mais day yéex. Waaw, parce que li nga waroon jaay une semaine, di nga ko dina xaar un mois, parce que période am jeex na. Mais nag lii dafa nekk période boo xam ne tout le temps nit ñi dañ koy jënd. Baraada yii yëpp nit ñi dañ koy soxla. Waaw, du koor rek lañ koy jënd, dañ koy jënd même du koor. Mais ni mu war a gaawee koor ak bële, koor lay gën a gaaw daal.
Instant bi yan bagage laa mën a xam ni moom nga ëpp li ngay jaay ci marchandise?
Waaw, thermos yi ñoo gën a dox. Thermos yi moom dëgg Yàlla dox na moom. Thermos yi moom ak chauffe-eau yi ñoo ci gën a dox. Baraada yi moom benn benn la, mais thermos yi ak chauffe-eau yi moom moo gën a dox ci bagage yi daal.
Ñoo ngi lay jaajëfal, sëñ bi.
Ok soxna si, merci beaucoup.
Maa lay fay, Basirou Seck.
Tey ñu ñëwoon fii seet si leen nag di xool nan ngeen di waajtaay koor bi en tant que commerçant.
Waaw, koor gi de comme niñ ko doon waajalee rek, comme dab rek, ñu ngi ci kawam ni gis nga bagage yi nii, di xaar client yi rek.
Est-ce que client yi ñu ngi ñëw comme niñ ñu ñëwee wala?
Non, buñ la waxee dëgg moom, daanaka koor bu daaw moom moo daaxagum bu ren. Waaw, li ci kanam nag raw li bët, xam na gars yi moom dernière minute bi lañuy gën a ñëw.
Est-ce que nekkul bagage dafa seer wala li ngeen ko doon jaayee daaw moom ngeen koy jaayewaat ba léegi wala?
Non, bagage yi moom dafa seer moom, wax dëgg Yàlla. Même ñun ñii sax dañuy am fit di jënd nii rek, mais boo xawee ragal sax doo jënd bagage, parce que bagage moom dafa seer. Mais du si ñun moom dañuy jënd jaay rek, ambulant man lañ. Mais bu ñëwee nag liñ ci teg bëriwul, ñun moom dañuy def xéewal pour ñëpp rek.
Instant bii nii sa bagage yi nii lan nga yaakaar ne ñoo siy gën a nga xamante ni si du des say loxo daal, lu si gën a jar?
Bagage man moom lii ci laay yëngu moom, bu nekkul événement dara, man vaisselle mooy sama affaire. Mais waaw, man budul koor sax lii mooy sama gagne-pain.
Yaa ngi si gis sa bopp?
Waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi ci gis sama bopp bu baax, waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, merci.
Comme niñ leen ko doon waxee sànq rek, ñoo ngi woon seen émission Quoi de neuf nag. Tey nag dañoo ñëwoon ci marché bi xool li nga xamante ni si moo am ci waajtaayu koor bi. Fii nag la ñuy jeexalee seen émission bi nag, waaye itam nag di leen fàttali nag ñu ñenn si jaaykat nag ñoo ngi doon wax ni bagage dafa cher, waaye itam terewul ñoo ngi seen i gis seen bopp. Mbokk yi, ñoo ngi leen jeex daje ba beneen yoon ak yeneen numéro.